Di nuyu ku si nekk turam ak santam, dal leen ak jàmm. Kàddu kii di Cheikh Bara Ndiaye daal di dal si kaw kii di Cheikh Yérim Seck, dal yu méttee méttee métti, di wax ne moom Cheikh Yérim Seck buy dem émission, ab lettre buy dem rek la, maanaam nag lettre boo xam ne dañ ko bind ba pare mu war a yebbeeku. Lu nu mel la Cheikh Bara daal di wax kii di Cheikh Yérim Seck. Muy wax Cheikh Yérim nag, ñi nga xam ne dañ ko topp di ko siiwur, xam ne heure buy def émission dañ koy déglu di ko bàyyi xel, lenn waralu ko nag lu dul kii di Ousmane Sonko. Pour Ousmane Sonko bi nga xam ne buy def émission du ko yàbbi, da koy tudd, loolu képp a tax ñu koy topp, te ñi koy topp dañ koy topp rek ngir lu mu wax ñu daal di koy mën a weddi. Moom mi di Cheikh Yérim Seck, Cheikh Bara di wax ne moo xamoon ne kenn siifuru ko rek, kenn topp ko, mu def émission bañ a tudd kii di Ousmane Sonko, wala muy bind livre sax bañ a tudd turu Ousmane Sonko. Cheikh Bara di wax ne kii di Cheikh Yérim lépp loo xam ne am na ko rek Ousmane Sonko moo ko ko may, waaye du moom xam-xamam bi nga xam ne am na ko, wala nu bind livre seet rek ba xam daal di si seppi turu Ousmane Sonko, kenn du ko liir, livre bi du am benn succès. Kàddu yi kii di Cheikh Bara Ndiaye.